Xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Amaa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci yoon.
Waaye ñoom suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ci.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Ndeysaan mbokk yi, lii yaakaar naa def naa ci ay vidéo yi dul jeex. Lii teel naa ko alerte bu yàgg. Ñenn ñi di saaga, ñenn ñi di xataraayu. Mais loo ma saaga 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 ak loo xataraayu xataraayu xataraayu, boo toogee ci sa biir xel di nga xam ne li ma lay wax lii dëgg la. Di nga xam ni ku dul julli du woor, kooku mënul diriger ay nit teg leen ci sharia. Di nga xam ni la waroon mooy ñooñu nga xam ne du ñu julli du ñu woor, ñu jóg seen kaw lu njëkk régler leen balaa ñuy régler ñeneen. Da ngay àtte sharia, te sharia lu ci jiitu ponki lislaam yi, julli ak koor ak aju màkk ci la bokk. Yow mi àtte sharia, ponki sharia am ñoo ko teggil. Yow mi àtte sharia, ponki sharia am ñoo ko teggil.
Am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle.
Amaa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxul jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye su ñun nekkul ci yoon.
Waaye ñoom suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi ak seen jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Loolu ma nga ci.
Nga ne leen yéen sharia bi teggeeku na leen, yéen mun ngeen bañ a julli, mun ngeen bañ a woor. Ñooñu nga teggil sharia, ñooñu bàyyi sharia, nga ne leen demal nga àtte, dem leen ngeen àtte sharia ci nit ñi. Ku appliqué wul sharia, naka la mun a àtte sharia? Utiliser leen seen xel. Dafa bokk ci ponki, ci règle wala ci shuruutu, ci condition wu àtte sharia, kay àtte sharia wala ka koy jëfe nekk jullit. Munoo fekk ab yéefar boo xam ne dafa bañ a julli, bañ a woor, nga ne ko demal nga àtte sharia. La cause mooy ku dul julli du woor, xelam du dal, xolam du dal. Ndax julleeg woor dalay tere def ñaawteef, dalay tere def yenn yi. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli dalay tere def lu bon. Julli day dalal xel, ndax julli zikr la, tudd Yàlla la. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Zikr day dalal xel, day dalal xol. Booy julli, te lu gën a rëy ci zikr moom mooy julli. Wa aqimi salaa li zikri la Yàlla wax, da nga taxawal julli ngir tudd ma. Comme zikr mooy lu julli mooy lu gën a rëy ci zikr, ci tudd Yàlla. Julli boo koy def, sa xol day dal, dangay xam lan ngay def. Doo jug di lelli bopp nit ñi, doo jug fekk nit ñi seeni daara alxuraan, jàpp xale yi di dóor, doo jug fekk pëli ci seen dëkk di leen mbugal. Déedéet, doo ko def. Waaye ànd ak loolu yëpp, hypocrisie bi nga xam ne moo nekk ci Sénégalais man daf ma jaaxal ba jéggi dayoo. Naka ngeen mënee dal Baay Faal yi, bàyyi ko yónni Baay Faal yi? Naka nga mënee critiquer Baay Faal yi, bàyyi ko yónni Baay Faal yi, ba pare di rafetal naan noo digalu leen loolu? Waaw, mais c'est simple. Na ne arrêté leen, na taxaw ne arrêté leen, mu jeex. Bàyyi leen seen discours hypocrite yi. Munoo leen dal Baay Faal yi, bàyyi ko yónni Baay Faal yi. Ka digal Baay Faal yi la ñuy def, ka digal Baay Faal yi la ñuy def. Munoo leen dal ña ñu digal, bàyyi ka leen digal. Loolu yëfu naafiq la. Yàgg naa ko wax te dinaa ko waxaat. Ay jullit, ay yéefar mënuñu régler ay jullit. Ku dul jullit woor yéefar nga, mënoo régler ay jullit. Jullit ñi ñoo war a réglante seeni biir, mais pas ay yéefar naan dañuy régler ay jullit. Loolu mënul nekk, te conséquences yaa ngi nii. Wallahu almustaan.